صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waa Khidma TV 28 TV, maa ngi leen di ziar bu baax. Comme tey ñoo ngi fii ci Taïba Kalom, bi benn ci Taïba yi, juróom-ñaari penc yi nga xam ne mag ñi dañ koo sancoon. Mag ñi nag biñ koy sanc itam, maanaam dañ doon xeeñtu jeexeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dogal Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu ñëwee ci jamono itam, ku teel a allié ak waa Taïba la, parce que mbooleem penc Taïba yi, penc mu nekk yendu na fa, fanaan fa. Waaw, maanaam mag ñi nga xam ne ñoo doon wax léegi, dañu bañ a de maanaam dugg ci lu ñu xamul wala ñuy wax loo xam ne ëllëg da la leen danañ cay fekk. Waaye amul menn penc mu sëñ bi yenduwut fanaan fa, bu dul ay yoon itam def na ko fa benn yoon. Li nga xamante ne bii moo taxoon loolu itam, daf daan wax ne, wax nañ ne soxna Marème Balla moom nga xam ne ci lañ jógee ci barabam, bi mu koy toppatoo loolu dane da bi mu koy toppatoolu dane leen dem leen ci fóoree juy dundew ñaqam. Fóoree ju dem fóoree ju dundew ñaqam nag yomb na Taïba. Ñu daal def direct Taïba, ñëw Taïba xëy fekk fa soxna, fekk fa Ahmadou Marème Balla moomu, ñu toppatoo fa soxna Marème Balla, mooy wayjuru Cheikh Mouhamadou Yadali. Kon loolu defe naa firnde la ci ne Taïba.
Sëñ Mahmoud Yadali moom sëñ Touba.
Waaw, moom sëñ Touba. Waaw, loolu kon firnde la ci ne Taïba maanaam ñoom li ñu yittewoo woon, nga xam ne moo doon seen slogan lu jiitu temps colonial, nga xam ne ñoom jëpp tubaab yi di fi ñëw, ñoom mooy jàng, julli, bay, muy jàjju ba. Loolee woykat ba naan jàjju ba mooy tënkub sëriñ, ma mooy bàkku sëriñ. Ñoom loolu moo doon seen slogan, moo doon seenu bàkk. Waaw, liggéey, jaamu Yàlla, jàng alquran. Bi sëriñ Touba ñëwee itam naw leen ci loolu lool. Wax nañu sëriñ Fallou Mbacke radiyallahu taala anhu daana wax ne bu dënnoo mu ne nguy ca Taïba ak ca Mbaakol. Ñu ne ko waaw sëñ bi, loo jublu ci loolu? Ñooñ doo ngay bay. Mu ne déedéet, maam doomi soxna joo xam ne la nga xam-xam na ko ba pare, lum ñaq wetti jox la, lum jur jox la, kooku mat naa ñaanal tawféex. Kon tawféex yi ñu am nii, dëkk bi, dëkk yi ni mu stable, nga xam ne loo fi ñaan suñu borom nangu ko ci kattanam. Loolu tey itam dëkk yi li muy rëy lépp, bistoron mosu fi am, maanaam cigarette sax kenn mosu ko fee ñemee ŋàbb.
Majaalisa shaqawa daal moom.
Waaw.
Yàlla musal na leen ci.
Yàlla musal na leen ci. Amul benn dëkk boo xamante ne bii dañ fa daan tëgg ay xiin wala ay tama. Ba wax nañ ne Taïba xay googu ñu jógee, Seex Rijaal Sekk bi mu daan tëggu boobu jamonoy sëñ Mudu Moustapha la, bu ma saana jógee Daaru Sekk, bu duggee suufu Taïba xay soosu, danaan taalibe yi arrêté leen galen yi, ndax suufu Taïba sii kat daa fees dell ki wàll yu ba mu dugg gàdd door a tàmbaliwaat tëgg. Kon loolu war ma la joo xamante ne bi suñu borom moo leen ko defal. Ay nit lañ yoo xamante alquran lañ xam.
Kon daal mën nañ ne suufu Taïba moom bokk na ci ashhurul hurum yi moom.
Bokk na ci ashurul xurum yi. Maanaam ñoom Yàlla moo leen tawfeexal loolu. Mag ñi itam nekkoon fi maanaam Taïba gi ci mag, wax nañ ne 1000 at ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko sanc. Dégg nga, boobaak léegi taalub jàngu musu fee fay. Dëkk boo ci dem taalub jàngu baa nga fa. Ba ci dëkk bi gis nga lee ngay seen nee daara la. Taïba xay googu nga jóge, dama laa fàttee woon taal ba ma nga fa, comme na nga gisee taalub Taïba Dakar ba mu mel noonee ki tax la ñuy jànge ba léegi ma nga fa. Taalub jàngu mus fee fay depuis nangami téeméeri at. Kon loolu mooy seen tawfeex.
Li ma jubloo kay mooy makkata xayrul xurumi yooyu sëñ bi di wax.
Waaw.
Moom laa jubloo.
Waaw, loolu mooy seen tawfeex. Loolu mooy seen tawfeex. Waaw.
Te maa ngi lay junj léegi naan la Makka moom Taïba ni ko wala fa lu sëñ Moussa Ka waxee.
Boo gisee seen dëkk yi itam, jeex xeñtu jeexital yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax dëkk bi di Taïba. Taïba gi itam Ci la yëpp jóge. Genn Tayba gee ci la yëpp jóge. Kii doomam sanc kee, kee doomam sanc fee, kee doomam sanc fee. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk menn maam mi. Benn góor gi moo jóge woon penku ñëw sanc fi, ñu dalal ko mu sanc fi, ñu gor yeneen dëkk, yeneen dëkk sanc ba dëkk yi toll ni mu toll. Waaye yëpp ñoom li ñu doon def tam saytu alxuraan kese ak jaamu Yàlla. Ku ñu yar itam dañuy wax, mag ñi itam li ñu daan wax moom li doon seen slogan mooy lan? Ku fi yaroo doo réer, doo rëy.
Te doo ruur.
Waaw, doo réer, doo rëy te doo ruur.
Loolu de maa ko ci yokk moom.
Ñooñu waaw, noonu la ci demee woon sax, noonu la ci maa fàtte woon boobu.
Maa yor sama copteeg dong rek.
Waaw, loolu noonu lañ ko daan waxee sax. Ba tax na kon daal tubaarkàlla, xam naa daal dañuy ñaanal kii bi, site bi, suñu boroom yëkkati ko comme ni mu yëkkatee askanu maaram ci biir giir yëpp.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Noonu Yàlla mën na ko, ndax maaram yàggut, bokk na ci ñi fi mujj, ci maam yi fi mujj, waaye Yàlla daf koo yëkkati ci mboolem askan yi, comme ni mu yëkkate woon askanu yonent Adnaan, ci ndax ni yonent bi yëkkate woon Adnaan. Waaye noonu itam Yàlla na ko Yàlla yëkkatee site bi di Khidma 28 TV bi xurmati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barki Xaadim Rasul. Xam naa di leen ñaanal yéen ñi xam ne yéen a ko kii itam, suñu borom doon leen tawfeex bu baax a baax, defal leen jàmm. Kenn ku nekk itam loo fi fas, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin, amiin.
Ndax Yàlla mooy nangu ay ñaan te mën na ko. Te am nañ yaakaar ci ne barab yii, barab boo xam ne bañ ko sancee léegi ña nangami téeméeri at la, alxuraan musu faa fande, ña fa dëkk maanaam di sàmmonteeg war may yoon dara, deret musu fee tuuru, dereti wàll yu musu fee tuuru. Loolu defe naa te mag ñi dañ ko dëkk buñ ci sancoon dañ ko daan aar. Ba wax naa la ci kanam bi ñuy ñëw léegi, Teeñ Tanoor bi ko bi mu rayee mene ba di wëndeelu ci réew mi, ba mu gisee sëñ Touba, da ko ne demal ci Tayba yooyu genn ci suuf soo suuf Tayba soosu foofu nekk jàmm rek la fay fekk.
Alhamdulilah.
Garantil ko loolu. Ndax booba Sëriñ Touba xam na li nekk Tayba moom. Xam na ko sëñ Touba moom réer waa Tayba réere wuñ sëñ Touba, waaye sëñ Touba itam réerewut waa Tayba.
Kon daal mën nañ ne Tayba boobu sëñ bi xam na ne Tayba xarasaxallahu daal.
Aha, loolu xamoon na ko. Ba tax na mu yabaloon fi Teeñ Tanoor. Fii gent bii ñuy wax gentum njaxate, yaa ngi seen garab ya ne fa la jaar nañ fa léegi, foofa la teeñ nekk. Bañ woo ko nome ko teeñ.
Cey cey.
Moom Teeñ Tanoor. Kon xam naa li wala fi di wax naan li jub li kii ci li duuf ci nag yëpp xajandoowul ci cin li. Kon dañuy tënk foofu daaneel suñu kàddu, di jéggulu ñëpp. Lu ci dëng itam ñu xam ne ñàkk façon wala ñàkk gàtt alliwa moo ñu ko waral, waaye bëggoon nañ mu leer lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.